أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Maa ngi lay nuyuwaat bu baax, di la ziyaarwaat bu baax, di la ndokkeel ci weeru tedd wi, di la ñaanal, di sàkku ci yow ñaan, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, Yàlla nañu may ñu àggale koor gi ak sago. Di ñëwaat ak yow incha allahu taala ci sa juróom-ñeenteelu yóbbalu koor. Ñu continuer rek incha allah ci jikko yi, waaye ñu continuer tamit incha allah ci fàttalente rek, ngir fàttaliku ci, waaye fàttali mbokk yi, waaye ngir bëgg cee jaare defaru ñun ñuy wax, waaye bëgg tamit ñi ñuy déglu ñoom tamit ñu jaare ci rek yokk ci defaru incha allah. Ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen wax ñaan yaa ngi yegsi, Yàlla na Yàlla boole ñu lépp incha allahu taala. Ñu ngi gërëm Pape Thiam ak waa Ngay TV yëpp ci chaîne YouTube bi. Mi ngi liggéey bu baax ci tasaare liggéey bi, mi ngi ciy góorgóorlu bu baax, Yàlla na Yàlla taxaw incha allah. Ñu ñëw tey ci jikko joo xamante ne si tamit ci jikko yi lislaam tagg la. Jikko yi lislaam tagg, ginnaaw bi ñu bàyyikoo ci jikko jooj yi ñu doon waxtaane fan yi weesu, muy jikko ju ñaaw di wax lu dul dëgg. Tey ñu ñëw ci jikkoy baale. Baale, jéggale, jëllale, yépp olof da koy wax, waaye buñ ko toppee rek dañuy gis ne ñoom ñëpp buñ leen dàqee ñooy bokk gétt gu ñuy fanaani, mooy ñoo bokk benn firi, donte xëy na dinañ wuute léeg-léeg tuuti ci ëppante dooleeg yu mel noonu. Waaye daal lépp lu ci mënte am daal, jéggale daal, jéggale, jëllale ak baale yépp lislaam daf koy bëgg. Waaye daal mooy nga fexe ba nit ñi liñ lay def ci ay yu ñaaw ak yu bon, nga fexe ba baal leen ko. Waaw, ñi ñaawal jëme ci yow, ñi lay def lu bon, nga jéggal leen, moo xam ñoo ko tey wala teyuñu ko, nga fexe ba loola ñu la def nga bañ leen caa topp. Waaw, bañ leen caa topp mooy bañ leen a delloo kem lan la def. Loola boo ko defee rek te mu àgg ci sa xol, ñu jàpp ne kon baal nga leen. Donte nag am na baal goo xam ne àggul ci xol bi, waaye nag den ko jàppe baal, ndax don comme fayuwoo rek te amoo yéenay fayu, dañ koy jàppe baal, waaye li gën mooy mu àgg ca xol ba. Muy jikko ju rafet lool, ju lislaam rafetlu, di tegtale nit ku tedd ndax moom rek moo ko mën, waaye di tegtale tamit personnalité gu mat sëkk, ndax ku am personnalité rek moo ko mën, waaye di dimbali ki nga xam ne jikko woon a jikko jooju di baale ba yaatal dëndam, féexal xolam, ndax ki nga xamante ne si lépp luñ ko def mu am xolu muñ ak xol boo xamante ne si yaatu na ba mën koo baale ba fàtte ko, dindi ko ci xolam, kooko fu mu tollu xolam day féex, xolam day féex. Waaye mu nekk jikko joo xam ne dina tax nit ki nekk ku nu sopp, waaye dina tax tamit mu nekk di kunu rus. Waaw, ba pare nag baale googa muy baale, résultat yi di dellu siwaat ci moom, di doon ay njariñ kese, di doon ay njariñ kese ci moom, ba tax Yàlla di ko baaxee ay xéewal yoo xam ne fa mu koy jóge sax du ko foog, du ko foog. Junj nañ ci alquran ne sax lu bon moom, lu bon dina ko fay. Wa jazaau sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Waaw, Yàlla ne lu bon moom lu bon lan koy faye, waaye nag faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Ki nu tooñ mu mën a fayu, ñu def ko lu bon, mu mën a yëkkati lu tol ne lu bon loola tegaat ko ci kaw ki ko def. Waaw, ndax nag léeg-léeg nit tooñ la nga baal ko, Waaye léeg-léeg tamit nit ki lay tooñ dafay foog ne lam la def munoo koo delloo lu tol noona. Léeg-léeg nit di jaar ci sa kaw saa su nekk, di la tooñ, di la tuumaal, di la def jikko yoo xamante ne si jikko yu sew la. Waaye nag jikko yooyu kenn ku nekk yor na ko. Waaw, kenn ku ne yor na ko, donte nag nit ñi ñoo yemul ba am ci ñoo xam dinañ rusa jëfandikoo jikko yooyu, fas yéene jikko woo baax te roy ci waxi Yàlla ji mu wax ne lu bon mënees na koo faye lu bon, waaye nag fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Képp ku baale nag jéggale, na ko leer ne nag sama ak fayam man Yàlla maa ko yor. Waaw, léegi nag Yàlla daf lay choisir loo nga fayu wala nga bàyyee ko moom mu fayul la wala mu fay la. Waaw, mu fayul la wala moom mu fay la. Mu fayul la ci ki la tooñ ba lu yées li mu la def Yàlla def ko ko, wala Yàlla bàyyi ko noonu rek bu yowmal qiyaamee mu fay la wala mu fay la fii ci àdduna. Te foog naa ne fayug Yàlla moo gën. Waaw, Yàlla nee na innahu la yuhibbu zalimin. Yàlla nee na bugguma tooñkat yi, tooñkat yooyu di tooñ. Yàlla nee na donte nag nee naa sax nit ñi nañ leen baal, waaye nag taxul ma protéger leen, taxul ma bëgg leen. Waaw, Yàlla kon daf lay tànnloo diggante nga fayu wala nga bàyyee sa bopp Yàlla, Yàlla fay la. Waaw, waaye nag xupp tooñkat yi nag ne leen nag lii ñuy def nag nan ko bàyyi. Waaw, toujours nit ki day am ñu koy tooñ, rawatina ci ñi mu dëkkal, ci ñi ko jege. Waaw, ci ñi ko jege, ak njabootam, ay xaritam, ay àndandoom, ay dëkkandoom, ay jegeñaaleem. Xëy na tooñ yi ci ñooñu lay jóge, waaye Yàlla toujours rek day wax na nga jiital, na nga jiital baale, xuzil afwa, xuzil afwa, lu mu ci mënti doon rek na ngay jiital baale. Waaye nag baale gu ànd ak nag di moytu, di moytu toujours, di moytu, ndax moytu tooñ ba mu bañ a dal ci sa kaw léeg-léeg sax day tane nga bàyyi ba mu dal ci sa kaw ngay baale, ndax bu dalee ci sa kaw léeg-léeg am na ci yoo xamante ne si sax di doo tal di baale ndax doo ko fekke. Kon yooyu nag jar nay moytu. Waaye daal sunu borom subhanahu wa taala wax na ci alquran ne yaa ayyuha alladina amanu inna min azwajikum wa awlaadikum aduwan lakum faxdaruhum wa in taafu wa tasfaxu wa taxfiru fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla ne dee leen bàyyi xel saa su nekk rek, ndax ñi la gën a jege, ñi la gën a jege, moo xam say soxna la wala sa borom kër, moo xam say doom la wala sa njaboot, moo xam say mbokk la wala say dëkkandoo, moo xam say xarit la wala say jegeñaale, nee na lu ci gën a bari seeni noon foofa la ñuy nekk. Waaw, ndax dañuy wax ne léeg-léeg ku rey say noon say mbokk jeex. Waaw, waaye nee na ñooñe say noon dina ci nekk ñoo xam ne toujours ñu def la naka sudul noonu, waaye Yàlla nee na nag di leen baale, di jéggale, di jëllale. Waaw, bu ngeen ko defee rek ne leen leer ne Yàlla moom ku mën a baale la, waaye ku bëri yërmande la. Comme Yàllaa ngi leen di baal te yéen a ngi koy tooñ chaque jour, baale leen rek. Bu ngeen baalee Yàlla dina leen fay. Kon ngeen baal leen ci li nga xam ne weesu na, waaye nag bañ leen a topp, bañ a fayu, waaye nëbb loolee ñu leen def. Ndax baale nag toujours day ànd ak nëbb lan la def, waaye bul baal nit ki ba pare foo taxaw ne moo ma def nangam, moo ma def nangam. Ndax Yàlla nag la mu dese moo ëpp fuuf la mu joxe, la mu joxe. Wa ma inda Allahi xayrun wa abqa lilladina amanu wa ala rabbihim yatawakkaluun. Waaw, ñooñu nag ñooy ñi Yàlla dencal lu baax. Loolu mooy lan? Mooy ñi nga xamante ne si dañuy moytu ay bàkkaar ak i ñaawteef. Wa ida ma gadibu hum yaxfiruun. Saa yuñ demee ba mer rek baale, saa yuñ demee ba mer baale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla def ko doon digal saa su nekk muy baale. Waaw, muy baale rek, del baale. Xuzil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilina. Boo bëggee bokk ci ñu tedd, bëgg a yor jikko yi ñu tedd, sunu borom subhaanahu wa taala nee na jëlal baale def ko muy sa arme, del digle lu baax, te tooñkat yeeg ñu bon ñeeg ñu jubadi ñi ak ñu dëng ñi nga fexe ba wan leen ginnaaw, fexe ba sori leen, waaye fexe ba bañ leen a déglu tamit. Waaw, wa an aafuwa amman zalamani, képp ku la tooñ nga fexe ba baal ko, bul ko baal ngir jëmmam sax moom wala ngir keneen, waaye baal ko te jëmmi Yàlla ji kese tax.
Waaw, looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ku mën a baale. Waaw, nekkoon ku mën a baale, nekkoon ku bëri yërmande, nekkoon ku bëri yërmande lool. Yàlla sun borom subhanahu wa taala di wax ne: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim, bil muminina raufur rahim. Yonent boo xamante ne si Yàlla nee na maa ngi ko yónni ci seen biir, ngeen koy tooñ di ko xas. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg na lu ne, dégg na lu ne, bépp étiquette bu nu takkal nit tey muy bu ñaaw, takkal nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bépp kàddu bu nit dégg muy bu ñaaw, yonent bi dégg na bu ko raw. Jëpp jëf ju nu def nit bam ne nun ma mën a defe lu mel nii, def nan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ko raw. Lépp loo dund ci àdduna ci lu metteeg ci lu naqari, moo xam ci ay trahison la, moo xam ci ay mensonge la, moo xam ci jikko yu bon yépp, na la leer na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na lu raw loola. Te man mii di wax ak yow ak yow mii di ma déglu, ñun ñëpp d'accord na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu gën, mooy sunu sang. Te terewul loola ñu ko doon def yépp, mu amoon kàttanu mën a fayu, ndax Yàlla ngi àndoon ak moom di déglu ndigal, di déglu moom mu wax ndigal ba mu jox ndigal malaaka yi ñu fayul ko. Waaye terewul sallallahu alayhi wa sallam da doon baale. Kon ñun tey jii nañu continuer di baale rek, nañ continuer di baale. Comme mënuñoo fexee tee loxoy tooñkat yi ba ñu bàyyi ñoo tooñ, ñun nañ fexee jël baale rek, ndax boo bëggee saa su nekk di fayu doo noppalu. Kii tooñ du noppalu, waaye kii fayu tamit du noppalu, te payug Yàlla moo ëpp doole fuuf. Incha allahu taala, bu ñu ñëwaatee suba dinaa la nettali ay nettali yoo xamante ne si ay taxawaay yoo xamante ne si baale gu mat sëkk fa amoon, ndax ñu mën cee dëgër lu mën ak yow ba roy ci ñooña di baale. Incha allahu taala, lu rafet ci waxtaan wi Yàlla la, lu ci ñaaw man la. Sa mbokkum daara Ibrahima Sow la woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم.